Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara, leen baal àq, di leen ko baalu, di dellu si waat sunu téere bi di Tanqiih al Qawl Hasiis bi Sharhi Lubaabil Hadis. Ñu ngi ñëw ci buntu bu mujj si téere bi, muy al baabu arbaun, 40eelu buntu bi, mooy 40e buntu bi. Fi fadilati sabr, day wax ci ngëneelu muñ, ndax inna Allah ma sabirin, Yàlla ñi muñ la àndal, kon am na ngëneel. Indal musibati, jamono bu borom amee musiba. Musiba na bu ñu ko waxee deele moo tax, ak am jafe-jafe boo xamante ne bi daal xamuloo foo koy jooyee, yooyu yëpp ci musiba la bokk. Maanaam yonent bi doon wax ne lépp lu naqari jullit rek musiba la. Waaw, mu nga lépp lu naqari jullit rek musiba la. Qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne as-sabru inda sadmatil ula. Waaye muñ dëgg-dëgg bi tax ñu war laa fay fa Yàlla, Yàlla gërëm sa muñ googu, mooy jamono inda sadmatil ula, bi xew-xew bu njëkk bi amee rek. Tooguloo ba ñuy wax la muñal, yow yaa jékk ba yàgg rek muñ, muñee ko ngir Yàlla. Nee na muñ boobu day mooy muñ dëgg dëgg dëgg, muñu njàmbaar. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne law kaana sabru rajulan la kaana rajulan karima. Su fekkoon ne day muñ góor la, kon de dana doon góor bu tedd, dana doon góor bu tedd, ndax muñ yombut, muñ yombul, yombul ci dara nag. Waaw, lépp loo gis ci àdduna rek muñ yombu ca. Mu ngoog. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee ne ida ahabba Allaha abdan ibtalaahu bi balaa'i la dawaa lahu, fa in sabara ittabaahu wa in radiya istafaahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu Yàlla bëggee jaamam daf koy nattu ci ay balaa, maanaam ay feebar yoo xam ne laa dawaa lahu, kenn mënu kaa faj. Fu ne mun na faa dem nag, sëriñ seeg hôpital ak lu ne, day faju ba sonn du wér. Waaye fa in sabara ittabaahu, bu ko muñee ngir Yàlla, Yàlla tànn ko boole ko gaayam yi. Mu ngoog de, yombul waaye neex na de. Wa in radiya istafaahu, bu ko gërëmee ngir Yàlla, jàpp ne Yàlla moo ma teg lii, kontaan ci, Yàlla tànn ko. Gis nga de, Yàlla tànn ko boole ko gaayam yi, mooy istafaahu, ixtabarahu, Yàlla tànn ko. Xam nga arab istafa ak ixtabaahu foofu lépp tànn la, tànn lay firi. Waaye Yàlla tànn ko boole kook wa ahabbahu hubban azima, Yàlla bëgg ko bëgg bu rëy. Mu ngoo kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon ku Yàlla bëgg rek moom lay nattoo nattu feebar yu dul wér. Mu ngoog, su muñee Yàlla tànn ko, su ko gërëmee Yàlla tànn ko bëgg ko. Mu ngoog. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonente ne ma tajarraa abdun juratan, nee na naanul abdun jaamu Yàlla juratan ab naan. Waaw, waaye wala nga ne guuxul ab abdu jaamu Yàlla ab guux, afdalu indallahi, bi gën ci Yàlla, min jaraati xayzi, ci guuxu xaysi, mer, guux mer. Maanaam nga def loolu lu tax nga war a mer, waaye nga guux ko, nangu ko, bañe ko wax. Kazamaha, mu guux ko, nëbb ko, ibtigaa wajhillahi, ngir rek sàkku ci ngërëmu Yàlla. Nee na kooku day muñam boobu, guuxam googu moo gën fa Yàlla fuuf leneen lu dul loola. Yombul, yombul moo tax am na ñoo xam ne moom mënuñoo muñ dara, fayu rek wala wax. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na as-sabru wasiyatun min wasaaya Allahi taala fi ardi, man xafidaha naja wa man dayaa halaka. Nee na muñ wasiya la, wasiya mooy ndénkaane ci ndénkaane Yàlla yi ci suufam sii. Nee na képp ku ko wottu, garde ko, bàyyi ko xel, da nga mucc de ci Yàlla. Ndax lu tax mooy bu la Yàlla tegee ay feebar wala ay jafe-jafe, loolu am na ab dénkaane la. Daf la wax ne la góorgóorul ci sa bopp, xam ne kat lii ñu lay teg ngënal képp la, waaye ay nekku ci, musiba amu ci. Loolu ndénkaane la. Boo ko sàmmee nag nga mucc sa diggante ak sa borom. Waaye man dayaa halaka, waaye boo fi nekkee di jooytoo ki ñaxtoo ko lu ne nga def dugg ca, su ko defee loolu dafa mel da nga kaa sàggane, halaka, da ngay alku rek. Waaw, Te du wér, te da ngay alku boole ci. Kon dénkaane la bu Yàlla teg ci suufam si le. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi neen awha allahu taala ila Musa ibn Imran alayhi salaam. Yàlla dénk na yonent Yàlla Musa, maanaam wax yu na ko moom Musa. Yàlla ne ko yaa Musa, yow sama yonent Musa, man lam yarda bi qadaa'i wa lam yasbir ala balaa'i wa lam yashkur nu'maa'i falyaxruj min bayni ardi wa samaa'i falyatlub lahu rabban siwaaya. Yombul de. Nee na Yàlla dafa wax yonent Yàlla Musa, mu ne ko képp nel ñi ma yónni ci yow, ne leen képp ku gërëmul samay àtte te muñul ci samay feebar wala balaa feebar yi ma leen di teg, gërëmul it sama xewal yi may joxe, ne ko nag génn sama diggante suuf sii ak sama suuf asamaan bii, fu mu jëm na dem sàkku ji beneen borom bu dul man. Allahu akbar, ca Yàlla. Yàlla mën a wax, mu ne ko yaa Moussa, ne leen man lam yarda bi qadaa yi, képp ko gërëmul sama àtte yi ma àtte ci jaam yi, walam yasbir ala balaa yi, te muñul feebar yi ma tegaate, walam yashkur nu'maa yi, gërëmul sama xéwal yi may joxe, fal yaxruj min bayni ardi, ne ko nag génn sama diggante suuf si, wa samaa yi ak sama suuf asmaan bi le, fal wal yatlub lahu, na dem sàkku ji moom rabban siwaay, beneen borom budul man. Yombul, fu mu koy jële? Kon nañu gërëm àtte Yàlla, muñ ci feebar bi, tey gërëm xéwalu Yàlla yi. Mu ngoog. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na as-sabru inda musibat bi tus a miati daraja. Nee na boo muñee jamono bi nga amee musiba, musiba mooy jafe-jafe wala feebar wala deele, nee na dañ lay bindal 900 daraja. Waaw, mu ko noonu de. Ah waaw, mu ngoog, 900 daraja, loolu am na solo. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sabru saa xayru min ad-dunya wa ma fiha. Nee na muñ ab benn diir, heure wala ay minute wala seconde, nee na muñ ko moo gën aduna ak li ci aduna yëpp. Waaw, ndax muñ dafa jafee bàyyi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent ne as-sabru ala arba'i awjuh, nee na muñ dey si ñeenti anam la amee, ñeenti kanam. Sabru ala al faraid, muñ ci def farata Yàlla yi mu digle nañ ko def. Wa sabru ala musibati, ak muñ ci musiba Yàlla yi muy tegele, yi muy tege, muy ñaar. Ñetteel bi wa sabru ala azan naasi, mooy muñ ci jafe-jafe yi nit ñi di tegaate, jafe-jafe yi nit ñi di tegaate, muy ñett, nga muñ ko nag. Ñeenteel bi mooy wa sabru alal faqri, muñ ci ñàkk, mu ngoog. Kon ñeent kanam yooyu la muñ am. Léegi nag fa sabru alal faraid tawfiqun, muñ ci farata Yàlla yi di koy def, góorgóorlu di koy def, muñ ci di koy def ni ko Yàlla santaane, loolu tawfiq la, maanaam dëppale la, Yàlla moo la ko dëppale nga di koy def. Wa sabru alal musiba masubatun, bu fekkee da ngaa muñ ci kaw musiba yi la Yàlla di teg, ay feebare ki deel ak yu ni mel, masubatun, loolu pay la la Yàlla defal, maanaam da lay fay ay tiyaaba la. Wa sabru ala azan naasi mahabbatun, bu dee da ngaa muñ ci lor yi lay nit ñi di lor, mahabbatun, Yàlla daf lay bëgg, te ku Yàlla bëgg moom baax na texe. Wa sabru alal faqri, muñ bi ngay muñ ci ñàkk, ridaullahi taala, ngërëmu Yàlla da cee ne. Kon ñeent anam yi moo am, yal na Yàlla jàppale ci yii. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent neen iza hadas ala abdin musibatun fi badanihi aw maalihi aw waladihi falyastaqbal zalik bi sabrin jamil. Nee na su Yàlla xewale ala abdin ci jaam musibatan ab musiba ci fi badani ci yaramam, wala aw maali wala ci alalam wala ci ay doomam, na ko nangu, na nangu loolu, nangoo ko nag bi sabrin jamil, ci muñ bu rafet. Su ko defee loolu day, bu ko defee istahya Allah yawma qiyaama, Yàlla day rus ëllëg yawma qiyaama an yansiba lahu misana, ba mu koy taajal pesekaay, Yàlla du ko taajal benn pesekaay di peese ay jëfam. Waaw, aw yansura lahu diiwaana, wala Yàlla ubbil ko téere diiwaan jëfam yi mu doon jëf ci àdduna, waaw, muy yu bon yu baax yi, Yàlla du ko defal lool moom kay, tabaarakàlla, léppay baax rek. Kon fa la téere bi daal di yem. Ñu ngi ñaan Yàlla nag subhaanahu wa taala muñ yi ñu wax ni, yal nañ ci Yàlla jàppale, yal nañ ci Yàlla dëgëral, Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla baal lépp luñ ci rëcc, waaye lépp lu jaar yoon yal na nu ko Yàlla nangul, lépp lu ci am ay damm-damm yal na Yàlla jéggal, te ngeen jéggal ñu ko, ñu ngi leen di jéggal, yal na Yàlla boole jéggal. Tabaarakallah, seen mbokk la woon, seen xarit, seen am di jàmm Abdul Qadir Sy, ñu gën koo xamee turu Mahmoud Sy. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole nangul leen ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.